Bismillah, fasun li ab dog la. Ba tey ñu ngi ci buntub julli. Ci dog yee ñu weesu ñu ngi ci doon jàngale julli juróom yi nekk farata, waxtu yi ñu leen di julli. Dog bii ñu bëgg a dugg nag da ciy jàngale waxtu yi nga xam ne dañ ciy tere ku ci julli naafila, maanaam waxtu yi nga xam ne dañ ciy aaye julli naafila. Julli naafila buy jeexal buntub julli bi dana ci wax incha allah, waaye buñ ko waxee fii dañ cee jublu julli goo xam ne bokkut ak julli juróom yee nekk farata. Gépp julli gi bokkut ak ñoom rek dugg na fii, ba ci jullee néew sax dugg na, ndax moom dëgg la fardu kifaaya la ci wax ji gën a wér, waaye nag dañ koo nirooleeg julli naafila, ndax nee nañ bu ko ñenn defoon ñi ci des bàyyi, ñi bàyyi fi mu ne duñu am bàkkaar. Dégg nga, buñ ne tere nañ naafila nag, léeg-léeg tere gi nekk tere araamal, nga xam ne def gi day waral bàkkaar. Buñ ne sib nañ naafila nag, mooy kon bañ gee def moo gën, waaye def ga nag du waral bàkkaar. Dégg nga, araam gi ci mukallaf lay jëm, ndax usul yoon yi dañuy wax ne lu araam ak lu war ci mukallaf la jëm, waaye nag lu ñu sopp ak lu ñu sib ak lu dagan mukallaf ak mag ñoo ci yam. Dégg nga, yaxramu dana araam alayhi ci moom mukallaf mi salaatu nafli julli naafila inda tuluu'i shamsi ba fenkuk jant ba, wa inda xurubiha ak faak soom moom jant ba, wa inda xutbatil jumaati ak fa xutbaak àjjuma ga, wa inda diixil waxti ak fa xatuk waxtu wa, aw wala ba'da xuruji ci gannaaw ak génn moom waxtu wa, li man ñeel koo xam ne ni alayhi war na ci moom fardun jullik farata. Waxtu yi nga xam ne ci lañ araamal ko ci naafila ci mukallaf moom la wax noonu, mooy jamono yi nga xam ne ci la jant bi di fenk, nga xam ne tàmbali naa génne cat li féete kaw ba lépp di génn, diggante boobu dafa araam naafila fi, naafila gum man di doon, ba ci sujootub jàng Alxuraan sax ci naafila lañ ko dugal foofu. Ni ko noonu jamono yi nga xam ne jant bi mi ngi sox, mi ngi dugal cat li féete suuf ba lépp di dugg, foofu dañoo araamal ku fi julli naafila, ba ci jullee néew, ba ci sujootub jàng Alxuraan sax dañ ko fee tere. Niki noonu waxtu wi nga xam ne ilimaan mi ngi xutba, tàmbali na xutba ak àjjuma gi di ko jàng, foofu ci yoonu imaam Malik ñoom dañoo jàpp ne diglu xutba gi farata la, moo tax ñu araamal foofu ku naafila. Dégg nga, wax sax dañ ko fiy tere, moo tax ñu araamal foofu ku naafila. Lu jiitu xutba gi nag, bu toogee ci minbar bi rek dañ koy sib ba keroog muy tàmbali xutba gi. Jamono yi muy xutba mu araam, bu xutbaa ba noppi ñu sibaat ko ba keroog muy taxawal julli gi. Buy taxawal julli gi moom kenn du julli geneen julli, julli googu rek la ñuy julli. Dégg nga, su sëlmalee julli gi ñu sibaat ko ba keroog muy génn jàkk ji, noonu la demee. Niki noonu bu waxtu wi xatee, waxtu wi nag da cee jublu waxtu Muxtaar ak daruur lépp. Waxtu julli yi bu xatee ba nga xam ne boo naafilaa rek Muxtaar mi jàll wala daruur yi jàll te yow jullee goo, souvent naafila foofu dafa araam ci yow. Dégg nga, niki noonu dañuy aaye naafila bu fekkee ne dangaa dugg ci jàkk joo xam ne am na imaamu ratib, imaam ja nag taxawal ak julleem, gaa yi tàmbalee topp ci moom, su boobaa doo fa nekk di julli genn julli lu dul julli googee ñu taxawal. Iza uqimati salaatu fala salaata illa al maktuba la yonent bi wax. Foofu di fa julliwaat geneen julli naafila gi demee noonu dañ koy tere. Dégg nga, waxtu yi mu wax ci lañ araamal naafila, te araam gi it ni ma ko waxee ci mukallaf la jëm. Niñ fi teree naafila lañ fi teree jullee néew, noonu lañ fi teree tamit sujootub jàng Alxuraan. Wa yukrahu dees na ko sib moom naafila ba'da tuluu'il fajri ca gannaaw fenku fajar ga, ila an tartafi'a ba muy yëkkatiku asamsu jant ba xiida romxin lu tolloo ko xeej. Wa dees na sib naafila it ba'da fardil asri ca gannaaw faratay tàkkusaan ja, ila an tusalla ba dee si julli almaghribu timis. Wa dees na sib naafila inda adaanil jumaati fa neddu jullig àjjuma ga lil jaalis ñeel aji toog ja. Wa des na sib naafila ba'da fardil jumaati ci gannaaw faratay àjjuma ja fii musallaha ci jullikaayam ba. Dégg nga, waxtu yi nga xam ne nag ci lañu sib naafila, nga xam ne def gi gënut, dégg nga, waaye du waral bàkkaar, waxtu yooyu nag la tudd nii. Dégg nga, mooy bu fajar xasee jot ñu noddu salaatu, foofu sib nañ ko naafila ba keroog jant bi di génn bay yëkkatiku lu toll ak 3 meetar. Lu tolloo ko xeej mooy lu tolloo ak 3 meetar ci kaw ci sa gisu bët, nga xam ne boo ko xoolee war naa yëkkatiku lu toll noonu. Xeej bii ñuy wax fii nee nañ xeeju arab Yàlla, nga xam ne ñoom xeej bu digg doomu la daan doon, doonul bu gudd lool, doonul bu gàtt lool. Boobu nag arab yi dañ ko daan natte ci 12 shibru. Shibru mooy li tàmbalee ci catu baaram ba ci cooñ ba ci tikku jara, diggante boobu 12, dégg nga, mooy tolloo xeej bii ñuy wax nii. Lu toll noonu bu ko jant bi yëkkati ko rek léegi dag naafila dagan na. Diggante bi mu wax ne sib nañ ko fi naafila, am na naafila yu ci génn, lu mel ne ñaar rakkay fajar génn na ci, bokk ci.
Dégg nga, lu mel ne koo xam ne it safa wiitar, koo xam ne julliwu ko woon ba waxtu jot bokk ci, mën na koo julli. Niki noonu koo xam ne daa yoroon rakka yum daan julli ci guddi gi muy werdam, mu nelaw nag, waaw, waxuñ mu fanaan ci jàng de, mu nelaw ba rakka yooyu raw ko julliwu ko. Kooku it bu fekkee gis na ne rakka yi xaj na fi balaa muxtaarum suba mee jeex ak julli suba gi, suba may nañ ko mu julli rakka ya. Dégg nga, kon sib gi du naafile yépp foofu. Tayit sib gi du diggante bi mu wax yépp yépp mooy sib. Am na ci diggante boo xam ne daa araam, mooy diggante ba mu waxoon fële, mooy diggante bi nga xam ne jant bi, dégg nga, ma ngay fenk di génne cat li féete ko ba lépp di génn. Foofu moom naafile sibuñ ko fi, waaye dafay araam moom. Dégg nga, ginnaaw buñ jullee faratay tàkkusaan, ginnaaw boo ko jullee yow ba sëlmal yow ci sa bopp, sib nañ ngay naafilaate ba keroog ngay julli timis. Dégg nga, diggante boobu la wax moom itam, waaye nga génn ci diggante ba mu waxoon fële, mooy jamono ya nga xam ne jant ba ma ngay sox, tàmbalee dugal cat li féete suuf ba lépp di dugg, diggante boobee moom naafila foofu dañ koo araamal. Bu xasee dugg ba noppi nag te taxawalaguñ timis gi, naafila foofu yeneen mazhab yi may nañ ko. Nga xam ne boo duggee jàkka ji ginnaaw buñ noddee timis, ñoom nee nañ mën ngaa naafila tahiyatul masjid. Bu dee yoonu imaam Maalik nag ñoom dañ koo sib ci li gën a wér, donte am na ci mazhab bi nag ñu wax leneen. Dégg nga, li mu wax ne sib nañ ko naafila fa noddug àjjuma ga, bu fekkee daa fekk mu toog, loolu nodd gu njëkk gi la ci jublu. Nodd gi ñuy njëkk a nodd, su fekkee fekk na nga ñëw yow ba def say naafila ba toog, dégg nga, ñu nodd ko ba daaneel rek fi saasa rek nga jug teg ci naafila, loolu dañ ko sib bu fekkee ne yow ku ñuy roy nga wala borom xam-xam nga, ndax nit ñi dañuy defe ne kon ak julli daa am foofu. Te loolu nañ ko sibee ci nodd gu njëkk ci julli àjjuma lañ ko sibee ci nodd yëpp. Nodd gu mën a doon rek, bu fekkee fekk na nga ñëw ba def say naafila ba toog, ñu nodd ko nga daal di jug di julli di ko ca teg, te fekk yow nga doon borom xam-xam boo xam ne wala ku ñuy roy ci moom, nit ñi mën nañoo jàpp ne foofu daa am julli gu fi war. Loolu la ñuy bañ nag, te yoonu imaam Malik moom dañuy bañ bidaa lool sax moom, moo tax ñu sib ko. Waaye nag bu la wóoroon ne yow loolu kenn du la ci roy, wala boog waaye la joo xam ne nekkul borom xam-xam, su boobaa moom bu defee lii kenn sibu ko kat. Dégg nga, ni ki noonu sib nañ naafila ginnaaw boo jullee julli àjjuma ba sëlmal ngay naafila ci biir jullikaay ba te fekk ilimaan génnagut, foofu lañ koy sibee. Waaye bu fekkoon yow jug nga doxi say soxla ñëwaat, mën nga faa naafila. Su fekkee def nga say ñaan ba noppi fekk ilimaan génn, mën ngaa naafila. Wala ilimaan ma ngi ci biir sax waaye dafa am soxla su ko fa bàyyi, daa am lu muy waxtaanee nit ñi wala yooyu, nga xam ne bu toon loolu fekk na mu génn bu yàgg. Su boobaa loolu it da ngay xool rek diggante boo xam ne bu loola amutoon fekk na mu génn rek, bu loola bu toll noonu amee rek, xamal ne naafila dagan na ci yow. Donte nag naafila ci sa kër moom ginnaaw boo jullee àjjuma moo gën. Dégg nga, daa am ñoo xam ne dañuy jàpp ne bu ñu xasee sëlmal àjjuma ñëpp dañoo war a dem, kenn warut faa defati defat dara dara dara. Te déedéet, bu ilimaan nekkee ci biir jumaa ji la ñuy sib nga naafila, waaye bu fekkee def na la muy def daal di génn, bu génnee mën ngaa naafila. Yow sa bopp boo génnoon doxi soxla dellusiwaat mën ngaa naafila. Maanaam daal sa diggante sëlmal gi, sëlmaluk àjjuma gi ak naafila gi, bu fekkee doxale nga fi dara rek lu xaw a yàgg tuuti rek mën ngaa naafila, donte nag naafila sa kër moo gën. Dégg nga, léegi bu waxee ne sib nañ naafila ginnaaw bu fajar fenkee ba jant bi yëkkatikul tolloo ko xeej, na nga taxaw foofu. Sujootub jàng alxuraan ak jullee néew bu fajar jotee ba keroog isfaar di jot, mooy muxtaaram suba mi di jeex, bët di set, foofu moom sibuñ leen fi ñoom. Waaw, bu bët xasee set nag ba keroog jant ba di yëkkatiku sib la, ba keroog jant ba di fenk sib la. Bu jant ba fenkee araam la ba mu fenk ba noppi, bu fenkee ba noppi ñu sibati ko, dégg nga, ba keroog mu yëkkatil tolloob xeej. Dégg nga, waaye ginnaaw bu ñu sëlmalee tàkkusaan it tere nañ naafile, waaye maye nañ nag jullee néew ak sujootu jàng alxuraan ba keroog suuf sa di gel, mooy naaj wa di mboq, muxtaaram tàkkusaan ma di jeex. Dégg nga, fii ak loolu amagul rek mën nañoo jullee néew, mën nañoo sujoot jàng alxuraan. Waaye bu loolu xasee am nag, nañ teree naafile yéen, noonu la ñuy teree sujootu jàng alxuraan, noonu la ñuy teree jullee néew ba keroog jant ba di sox, buy soomu araam ba mu so ba noppi ñu sibaat ko ba keroog ñu julli timis, nañ ko waxee woon foofu. Dégg nga, kon loolu ab teqantal bu sew la, nga bàyyi ko xel foofu. Niki noonu it buñ nee ab néew waxtu wi lañ koy jullee duñ ko jullee waxtu wi, day fekk mu néew nekk néew boo xam ne mën naa xaar, ne ko suñu afe daan waxee. Waaye néew boo xam ne buñ ko julleewut mu soppiku moom amul waxtu, waxtu wu ne mën nañ ko caa jullee, loolu nga bàyyi ko xel. Dégg nga, wala tukrahu deeful sib naafila indal waxtil istiwaay fa waxtu yamoo ga. Dégg nga, nee na waxtu wi nga xam ne jant bi mi ngi ci digg asamaan si, nga xam ne féetewul penku féetewul soowu, ci digg bi la ne.
Waxtu woowu mooy waxtul istiwa. Waxtu woowu bu dee ci yeneen mazhab yi dañuy sib ku ci naafila, waaye bu dee ci yoonu imaam Malik nag sibuñ ku ci naafila, mënees na ci naafila. Kon dog boobu foofu la yam, ñu dugg ci dogub nodd bi. Bismillah, ñi ngi jégalu. Xam naa ca kaw fële bi mu waxee ne aw ba'da xurujihi liman alayhi fardun, wax jooju def mel dañ koo saraawut ci leçon bi. Moom lañ doon leeral rek ne da cee jublu ne naafila araam na su fekkee waxtu julli gi daa jàll, julli gi nag nekk bor ci yow, julli gi nekk bor ci yow, nga xam ne waxtu wi daa jàll te julli woo ko mu nekk bor ci yow, su boobaa dañuy araamal ngay naafila te fayoo bor boobu, ndax ko yore borub julli dañ koy tere mu naafila ba mu des naafila yi nga xam ne ay sunna yu dëgër lañ wala ñuy ay raxiba, lu mel ne ñaar rakkay fajar moom dañ cey wax tiyaaba ju rëy, moo tax ku yor boru julli mën na koo julli. Lu mel ne safa witar, ndax safa day topp ci witar moo tax te witar sunna bu dëgër la. Julli korite ak tabaski, julli mbaaw, julli muurum jant, yooyu moom ay sunna yu dëgër lañ, yooyu ku yor boru julli mën na koy julli. Waaye naafila yi ci des nag yu bokkut ak ñoom nag, bala nga caa nekk di ko naafila nga dem fay sa bor ya mooy gën. Loolu dañ ko leerlu toon foofu rek, moo tax ñuy wane ne ku yore borub julli naafila ci ni taarifkat bi waxee dafa araam ci moom, ndax la muy naafila mu fayee ko bor ba mu des nag naafila yooyu ma tudd. Ñu ngi jéglu. Bismillah, fasul li ab dog la. Ba tey ñu ngi ci buntub julli, dog bii ñuy bëgg a dugg da ciy jàngale lu jëm ci wàlluk nodd, muy al azan. Al azan baat bi ci làkku arab day firi i'laam, yëgle, yëgle dara rek, loolu lay firi. Buñ demee ci alxuraan suñ borom nee na wa azzin fi nnaasi bil hajji, yonent yàlla Ibrahim na nga yëgal nit ñi aj gi. Waxaat ne wa azanu min allahi wa rasulihi ila nnaasi, ab yëgle bàyyikoo na ci yàlla akub yonenteem jëm ci nit ñi. Kon baat bi ci làkku arab yëgle lay firi, waaye buñ koy jàng ci téere diine yi nag noddu lañ koy firee, mooy xamle ne waxtu julli gu nekk farata jot na, te xamle ko ci baat yi nga xam ne moom la yoonu lislaam tëral. Loolu mooy noddu, dégg nga. Moom nag wax nañ ne bi saxaaba yi gàddaayee Makka ñëw Madina ci at mu njëkk bi, biñ tabaxee jàkk ji ba noppi, yonent bi da doon seet lu muy xamle waxtu julli gi. Ñu jox ko xalaat yu bari, ñi ne ko da ngay samp drapeau bu jotee, ñi ne ko da ngay taal sawara, ñi ne ko da ngay wut ak mbiib ñu mbiib ko, ñi ne da ngay wut ak sonnerie ñu sonnerie ko. Waaye am saxaaba bu ñëw Abdullah ibnu Zaydin tëdd guddi gént waa ji yor lu mel ne mbiib, mu laaj ko ko, mu ne ko loo koy doyee, mu ne ko dama ko bëgg a jox yonent bi mu ci xamle waxtu julli gi. Mu ne ko naa la tegtal ay baat yoo xam ne moo gën loolu, daal koy wax baat yi ñuy nodde. Bi mu yeewoo wax ko yonent bi, yonent bi ne ko innaha ru'ya haqq, sa gént gi géntub dëgg la. Nee nañ géntam googu sax Seydina Omar gént na ko keroog ci guddi googu moog lu war a jege 10 nit. Moo tax yonent bi saxal baat yooyu ñu di ko nodde. Nodd ci jagleel yi yàlla jagleel xeetu yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam, xeet yi ko jiitu amuñu ko woon. Dégg nga, nodd lu bari njariñ la, ndax fuñ koy defee seytaane day daw, teyit day xam ne waxtu julli gi jot na, teyit day xam ne dëkk bii dëkkub lislaam la, teyit day wettali ñi dëkk, teyit day buñ koy def dañuy nangu ñaan. Kon lu ama am njariñ la. Moom nag borom téere bi laata muy xamle noddu dafa xamle àtte bi ne al azanu noddu sunnatun sunna la fil mawaadi ci béréb yi allati béréb yi nga xam ne al aadatu lay aada an tajtamia mooy mu dajaloo annaasu nit ñi bihaa ci ñoom béréb yooyee, kal jawaami lu mel ni ki jumaa yi wal masaajid ak jàkka yi. Nee na noddu àtteem sunna la ci béréb boo xam ne nit ñi dañ faa baaxoo daje waxtu julli di leen fa fekk, lu mel ne jumaa ak jàkk. Dégg nga, jumaa mooy fu ñu jullee ajuma, jàkk nag moom mooy foo xam dañ fay julli rek, moo xam danañ fa julli ajuma, moo xam duñ ko fa julli, danañ ko tuddee jàkk. Kon jàkk moo gën a yaatu jumaa. Moom nag bu ne béréb boo xam ne nit ñi dañ faa baaxoo daje, ñaari béréb yooyu ci la bokk, waaye mën nga caa dugal beneen béréb boo xam ne nit ñi dañ fay daje waxtu julli leen fa fekk, te buñ noddee ñeneen ñëw, lu mel ne garabu penc ma, bu dee mag ñi dañ fay daje bu waxtu julli jotee buñ noddee ñeneen ñëw, kon su boobaa sunna la buñ fa dajee bu waxtu julli jotee ñu nodd. Dégg nga, nodd nag du saa yu ne day nekk sunna, léeg-léeg mu nekk sunna, léeg-léeg mu nekk farata, léeg-léeg mu nekk luñ sopp, léeg-léeg mu nekk luñ sib, léeg-léeg mu nekk lu araam sax. Nodd gu dagan daal moo amut. Nodd gu nekk sunna moo nekk nii. Nodd guñ sib mooy noddal julli goo xam ne waxtu wa daa jàll ba noppi, wala daruur ya moo jot nga di ko noddal. Nodd ci daruur dañ koo sib. Ni ki noonu noddal julli naafila dañ koo sib. Ni ki noonu noddal julli goo xam ne fardu kifaaya lu mel ne julleeg néew nga di ko noddal dañ koo sib. Dégg nga, julli naafila lu mel ne iid yi, korite ak tabaski ñu di ko noddal dañ koo sib. Dégg nga, nodd gu araam mooy noddu jigéen wala nodd te waxtu wa jotut dafa araam. Nodd gu war mooy noddu ci dëkkub lëmm bu mag, dëkk bu mag bu mel ne Touba wala bu mel ne Guinguinéo, su waxtu julli jotee te genn noddu jibu fi, loolu ñëpp am bàkkaar. Waaye bu genn noddu jibee rek Dégg nga, waat farata ja wàcc nañuy des yëpp fardu kifaaya la. Dégg nga, ndax loolu bu ñëpp ne pat waxtu julli wa jot te kenn noddu, day xaw a niru ne ñooñu dañoo génn ca lislaam, loolu lay xaw a niru moo tax. Dégg nga, noddu guñ sopp nag mooy mbooloo moo xam dañoo génn seen kër wala kenn ku génn këram nekk ci àll wala yu demee noonu, waxtu julli jot. Loolu dana ko wax buy jeexal bunt bi incha allah. Dégg nga, fii mu wax nag fi la nodd nekk sunna, waaye buñ ne sunna la, sunna kifaaya la, maanaam nekkul ne ñiy julli ci jàkka ji ñëpp dañuy nodd. Bu kenn noddee rek sunna si wàcc nañu ci des ñëpp. Ci julli gu nekk fardu ayni ci lañ koy defee, ma ko waxee mooy julli juróom yi, dana ko wax ci kanam. Te it ci waxtu muxtaar wa lañ koy def, bu muxtaar ma jàllee kenn dootu nodd, dañ koy sib, rawat na bu muxtaar ak dara lépp jàllee. Dégg nga, dégg nga, waxuwa moom nodd nag mu xamle ko ne waxuwa moom nodd al i'laamu mooy xamle, maanaam yëgle bi du xoolil waxtu ci duggu waxtu wa, ci du xoolil waxtu salaat ci duggu waxtu julli ga al mafrudati ga di guñ farataal bil alfaasi ci baat ya al mashruwaati di yu ñu yoonal. Dégg nga, nee na nodd nag bu dee ci téere diine yi mooy nga wax ay baat yoo xam ne diine da koo santaane ngir yëgle ci ne waxtu julli gi nekk farata jot na. Ci nga ciy déggee ne kon bu waxtu julli bi dugagut def ko dañ koy tere, te it julli gu nekk farata ci lañ koy defee, julli naafila kenn du ko ci defee. Te it daa am ay baat yuñ koy defee, baat yooyu dana ko tudd léegi ci kanam. Dégg nga, waxoo moom nodd mooy allahu yàlla day akbaru moom rek kay aji màgg, allahu yàlla day akbaru moom rek kay aji màgg. Loolu ca kaw nga koy wax. Boo noppee nga ne ashhadu maa ngi seere ne an laka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallah bu dul yàlla. Ashhadu maa ngi seede ne an laka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallah bu dul yàlla. Ashhadu maa ngi seede ne anna muhammad na ko yonte yàlla muhammad rasulullah ndawul yàlla. Ashhadu maa ngi seede ne anna muhammad na ko yonte yàlla muhammad rasulullah ndawul yàlla. Su léegi lii da nga koy wax ci kàddu goo xam ne kàddu goo xam ne du xumb lool, da nga koy wax ba nga xam ne ñi nga nekkal nii rek danañ ko dégg. Waxuñu nag nga di ko dégg ba kenn du ko dégg de, da nga koy wax ba nga xam ne ñi nga nekkal nii danañ ko dégg. Su may rajion topp dana deltoo, mooy baamu rek ashahadate ni ñaari baati seere ya bi arfaa ci lu gën a yëkkati ko min sawtihi ci kàddoom ga awalan ci njëlbeen, mooy ci yoon mu njëkk wax. Maanaam ba muy njëkk wax ñaari baati seede ya, kàddu gam ko waxe woon, léegi bu noppee day baamuwaat ñaari baati seede yépp bu ci ne ñaari yoon, te waxe ko kàddu goo xam ne mooy gën a foor, mooy gën a xumb gam ko waxe woon bu njëkk, nga xam ne bi yoon moom da koy yëkkati xaaju ko ca kaw. Su ko waxaatee ñaareel ba noppi, su ma yaqulu topp mu wax ne xayya kaay leen ala salaati julli gi, xayya kaay leen ala salaati julli gi. Loolu ñaari yoon la koy wax. Xayya kaay leen alal falaax ci lii di waral ak texe, xayya kaay leen alal falaax ci lii di waral ak texe. Dégg nga, allahu yàlla day akbar moom rek kay aji màgg, allahu yàlla day akbar moom rek kay aji màgg, laa ilaha amul benn buur illallah bu dul yàlla. Nga xam ne baat bu mu wax ci nodd dana ko waxaat ba mu des laa ilaha illallah jooju rek moom lañ ciy wax benn yoon. Dégg nga, lépp buñ ko waxee dañ koy waxaat. Mu ne wa yasiru dana dolli nag fii adaani subuxi ci noddu suba baada xawlihi ca gannaaw waxam ja ne xayya kaay leen alal falaa ci texe gi, ne asalaatu leerug julli xayrun moo gën mina nawmi ci noflaayub nelaw. Dana ko ca dolli maratay ni ñaari yoon, moom itam ñaari yoon la koy wax. Bu dee noddu suba mooy noddu gi ñuy salaatoo nga xam ne ci la ñuy wane ne fajar jot na. Boo waxee xayya alal falaax ñaari yoon ba eggal, bala ngaa wax allahu akbar da ngay dugal foofu asalaatu xayrun mina nawm, asalaatu xayrun mina nawm. Dégg nga, boo noppee nag doog a eggale allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah yooyu. Wala yajuus du dagan an yu azara dee fi noddal, dégg nga, li salaati ñel genn julli mina salawaati ci julli ya alxams yey juróom xatal jumaa ba ci àjjuma sax deesu ko noddal xabla waxti ci njëkk waxtoom ba. Dégg nga, nee na daganut foofu mooy araam na lay firi foofu. Araam na ñuy noddal genn julli ci julli juróom yi ba ci julli àjjuma te waxtoom jotagut. Àjjuma sax waxtu wañ daan julli tisbaar, waxtu wañ daan noddal tisbaar day jot ñu doog a nodd nodd gu njëkk. Waaw, noddu ci tisbaar, noddu ci àjjuma waxtu woo xam ne daawul fekk tisbaar jot, loolu ci yoonu imaam Malik xilaaf la. Moo tax sax borom téere bu waxee nii, ndax ki ñuy wax Ibnu Habibin moom nee na àjjuma mën nañ koo noddal laata sawaal di jot, laata waxtu wañ daan noddal tisbaar lu dul àjjuma di jot mën nañ ko caa noddal, bu sawaal jotee ñu julli ko. Waaye bu dee sëriñ si des nag ak li ëpp ci ñoom dañ ne kenn du ko noddal te waxtu woo jotut. Bu dee Tuubaa boo seetloo waxtu wi ñu nodd tisbaar ci lu dul àjjuma bu jotee ci la ñuy nodd nodd ku njëkk, loolu mooy yoon. Waaye noddal ko te waxtu woo jotagut comme ni waa ngi ngeen di def nga xam ne bu 1 heure jotee rek ñu nodd. Dégg nga, loolu bu dee ci yoonu imaam Malik Ibnu Habib moo ko wax, waaye nag wax jooju dëgërut te borom téere bi mel ne ne àndut ak moom. Genn julli daal duñ ko noddal te waxtoom jotul ba ci àjjuma, dañuy bàyyi ba waxtu wa jot rek ñu door koo noddal. Bu dee àjjuma nag xilaaf am na ci, ñii nee nañ mën nañ koo noddal lu jiitu waxtu wi, dégg nga, am ñu ne de dañuy bàyyi ba waxtu wañ daan nodd tisbaar jot rek ñu door koo noddal.
Buñ ne duñ noddal genn julli te waxtu wa jotut nag, am na julli gu ci bokkut, moom la seppi noonu ne illa salaata subhi, ba mu des julli suba, fa innahu naka lay mbir yustahabu des na sopp ay yu asana deesi noddal laxaa ñeel ko fi sudus ci sudus ba alaxir bay aji mujj mel ne ci guddi ga, xam la tuluu'il fajri ci njëkk fenku fajar ga. Su ma yu azana tépp des noddal laxaa ñeel ko saani yenn yoonu ñaareel xinda doxul waxtu fa dugg waxtu wa. Dégg nga, nee na ba mu des nag julli suba. Julli suba moom sopp nañ buñ defee guddi gi juróom benni xaaj, boo ko juróomi xaaj yi jàllee ba mu des benn xaaj bi, ñu noddal ko foofu noddu waajtaay, ndax boobu dafa fekk nit ñi nekk ci ay nelaw, ñu yor janaaba, nañ nodd noddu waajtaay, noddu yeete. Su ko defee ñu war a sangu jug, ñu war a waaj waaj. Bu ñu demee ba fajar jot nag dëgg-dëgg nag, ñu soog a noddaat geneen nodd nag, muy noddu salaatu gi. Dégg nga, nga xam ne noddu ga la ñu ko njëkk a noddal muy noddu yeete gi, waxtu wa jotagut booba, waaye boobu nag dañ ko sopp moom, ndax day dafa am njariñ fu lool, ndax day yee nit ñi ñu mën a waaj, mën a dem ci jullikaay. Waaye noddu googa fajar jotagut, ndax booba ci guddi gi la mel ne léegi la waaj wax, dégg nga ko noonu. Waaw, bu dee Tuubaa nag ñoom dañuy bàyyi ba nga xam ne rek waxtu ñu war a julli suba waxtu des na ci rek ñu nodd, ñoom noonu la ñuy def ñoom. Dégg nga, loolu ba tey baax na nag. Wa yustahabu dees na sopp lil munfaridi ñeel aji wéet. Dégg nga, Isa kaana ndem nekk na musaafiran di aji tukki, tukki boobu jublu ci tukki bu sori de, génn këram rek la ci jublu. Ayu azana deefi muy noddal, muy nodd, sopp nañ ci jëmm ju mel noonu an yu azina muy nodd, li xadiisi Abi Saidin, ngir xadiisu Abi Said alxudri ba. Mooy li ma doon wax léegi, fi ñu soppee nodd mi ngi noonu. Sopp nañ koo xam ne dafa wéet, dafa génn këram am lu muy doxi boobi, wala mu dem tool, wala mu fori gi tax. Dégg nga, du tukki bu sori de, tukki bi génn sa kër rek lañ ci jublu, am looy doxi ci àll ba, wala nga wéet nekk ci àll ba ci jur ga ak yooyu, waxtu julli yu jot, dégg nga, sopp nañ nga nodd. Donte boo noddee kenn du la fekk si, wala mbooloo lañ te buñ noddee kenn du leen fekk si it, sopp nañ ñu nodd, ndax xadis bi Abu Saïd al-Xudri ñett li mu jugee ci yonent bi, xadis baa ngi ci Buxaari yi. Yonent bi ne ko man dama laa gis nga bëgg jur gi lool ak àll bi, boo nekk tey sa jur gi ak àll bi, bu waxtu julli jotee soo noddee xaajul ca kaw a kaw, yëkkatil sa kàddu ca kaw, ndax lu dégg sa kàddu rek, loo xam ne bu fekkoon da ngay nodd day dégg, dana dégg sa kàddu rek, bu yomal xiyaamee dana la ko seereel. Moo xam garab la, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam lu mu mën di doon, bu fekkee ne sa yaatuwaay kàddu gi egsi na ci moom rek, bu bis pencee dana la ko seeralaat. Loolu wane na du lu am daraja la, lu baax la, te it ki koy def da ci am ngëneel lu bare bare bare. Kon foofu dañ fee sopp nodd. Incha allah bu dikkaatee nag dana la yee ci yi nga xam ne booy nodd da nga ko war a moytu, ndax noddkat yi suñ jamono ji dañuy yàq nodd gi bu baax a baax a baax rek. Mu bëgg laa yee ci nag ay mbir yoo xam ne da nga koy bàyyi xel booy nodd mu bañ laa dal, ngir nodd gi ngay nodd nekk nodd gu wér a wér a wér. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu, buñ jël see ñëwaat ci beneen bind.